أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، رضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokk yi Alxaqu Saabit, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di leen ziar. Waaw, di ñëw rek pour wax ak benn wahabiste bu tudd Omar Mbaye. Am na lu mu wax loo xamante ne nii benn xadis bu ma dugaloon depuis mois de janvier 2018 ba léegi ñu ngi ci mois de juillet, maanaam 7 mois après ci lay doog a jóg pour tontu ma. May sant Yàlla rek encore une fois ci raw googu ma leen rawee, nga xam ne saa yu nekk dafa am écart buy dox sama digganteeg ñoom. Bu ma waxee ren, déwén la ñuy tontu. Bu ma waxee déwén, déwén jéeg la ñuy tontu. Bu ma waxee janvier, dañuy toog ba juillet doog a tontu. Loolu sant Yàlla la. Man tey ci ngoon laa jot audio bi ci ay 18 heures. Ba ma koy jot fekk na match baa ngi waaj a commencé. Bi ma seetaane ba pare, maa ngi nii di ko tontu, incha Allahu taala. Bokk ci lim def itam loo xamante ne lu may ñaawlu la. Moom mu ngi ci groupe bi may waxee, man maa ngi ci. Muftarak bu doon ñeme na li muy def mooy mu ñëw ne ma: "Ana Baye Niass?" Ma ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ma: "Kaay ma tontu la." Mu wax, ma wax. Waaye dafa dem ba seen kër gañ tuddee alako ak sonn, làqatu fa di ma sànni ay xeer. Mu ngi mel ni nit ku ñëw taxaw sa buntu kër di la woo: "Génnal, génnal," nga bañ, nga bàyyi ba mu dem, nga dugg sa biir néeg di yund ci fenêtre bi di sànni ay xeer. Loolu ci jëfi tapet la bokk. Waaye comme mu ngi ci groupe bi, man fii laay waxee, du ma dem ci beneen groupe boo xam ne nekku fa di fa waxee. Bu paree, bu amee lu muy tontu, na ko tontu fii, bu fekkee li muy wax ñeme na ko. Ñaareel bi mooy tuddee na ma ay tur yoo xamante ne moom moo ko fent min tilqaa'i nafsihi. Ma bëgg ñu déglu ko mu wax ko ci làmmiñam, pare ñu tontu ko, incha Allah.
Audio bi may dugal mu ngi dugg ci waxtaan wi nga xam ne dañ koy def ak nguur si ñuy tuddee Baye Niass, te man ma di ko wooyee Baye Niass Achii Rafidi.
Waaw kay, nee na moom mu ngi may woowee Baye Niass Achii Rafidi. D'abord li ma koy laaj fii mooy soxla naa mu defal ma définition, maanaam taarifu lan mooy chii. Bu ñu waxee chii, lan mooy taarif bi? Ñaareel bi mooy bu ñu waxee rafidi, lan mooy taarif bi? Maanaam pour wan leen ne ay jaahil lañ yuy wax te xamuñu sax li ñuy wax, ba pare di wane ne ñoom ay borom xam-xam lañ, wala ñoom ñooy dund Alxuraan ak sunna, wala ñoom ñooy jubal nit ñi. Naka nga mën a jëlee ñaari mbir yoo xam ne bokkuñu taarif nga di ko tuddee kenn nit? Maanaam bu dee chii laa, chii kese laay doon, doonaguma rafidi. Kon bu dee rafidi laa, mooy ne yegg naa ca njolloxtanu tashayyu, kon soxlawutoo nga naan chii. Léegi nañu defal définition wu taarifu lan mooy chii, lan mooy rafidi. Loolu bëgg naa bu may tontuwaat mu wax ko, defal ñu lan mooy définition wu chii ak rafidi. Bu ko defee ñu doog a xool ba xam tur boobu ma tuddee ndax man dëppoo na ak li ma doon wala déet. Parce que tey jii boo ne tijaan, ne man tijaan la, ba ma jullee timis sànq wasifa naa, def naa nangam, kon tijaan la, tur bi dëppoo na ak man. Waaye boo ne ma rafidi, defal ma taarif bi ma xool ba xam tur bi dëppoo na ak man. Boo ne chii, defal ma taarif bi ma xool ba xam tur bi dëppoo na ak man, incha Allah. Alors bu ci njëkk, nee na damaa ñëw di ñaawal benn waay boo xam ne te ne tudd na ko, nañ ko déglu.
Te it ci fànn gi mu koy ñaawale mu doon fànn goo xam ne dañ ko ci ràññee lool. Borom xam-xam boobu mooy Ibnu Taymiya, cheikhul islam.
Ok, nee na boroom xam-xam boobu may ñaawal mooy Ibnu Taymiya, cheikhul islam. Pour yéen cheikhul islam, waaw, waaye pour ñun déedéet. Dama ko ñaawal wala lan laa ko ñaawalee? Danañ ko gis ci kanam, waaye nañ ko déglu.
Muy wane ne Ibnu Taymiya rahimahullahu taala.
Muy wane ne Ibnu Taymiya rahimahullahu taala ci lan?
Daa wax ab.
Xadis boo xam ne da ko askanale al imam al Buxaari, te imam al Buxaari génne wut xadis booba.
Waaw kay, nee na man damay wane ne Ibnu Taymiya dafa askanal imaamul Buxaari benn xadis boo xamante ne imaamul Buxaari génnewul xadis boobu. D'abord danger bi li tax ma gën koo rëyal te mu gën a complexe, duul mu jarad nga askan nit ki benn mbir. Loolu boroom xam-xam yépp mën nañ koo def te mën na nekk ci njuumte, waaye problème bi mooy boo ko askanee ku mel ni imaamul Buxaari. Ndax lan? Imaamul Buxaari dafa tënk boppam ci shurutu sixa. Kon yow mi nga xamante ne danga gëm ne kullu ma fi saxiixi saxiixun, boo askanalee Buxaari ab xadis mooy yaa ngi bëgg a ihaam nit ñi que ne xadis boobu saxiix la. Waaye tey jii bu fekkoon da nga ko askan Tirmizi, wala nga askan ko Abu Daawuda, wala nga askan ko Ibnu Xuzayma, wala nga askan ko Ibnu Maaja, duñu am problème parce que ñooñu tënkuñu seen bopp bi ci shurutu sixa. Mën nañoo indi xadis bu wérul, mën nañoo indi xadis ainsi de suite, jawful fara la seen téere. Waaye kii moom daf ne dafa tënk boppam ci shurutu sixa. Yow tamit nga gëm ne kullu ma fihi saxiixun. Kon boo askanee mbir kooku noonu mooy dangaa bëgg a tadlis que ne xadis boobu lu wér la. Attention, bokkut ma ne lii signature benn waay la ak ma ne lii signature Macky Sall la, bokkul. Kon xadis bi xadisu Abu Daawuda la ak xadis bi xadisu Buxaari la, bokkul daraja, bokkul daraja. Loolu moo tax mbir mi garaaw, loolu moo tax mbir mi dangereux. Alors mbokk yi, Ibnu Taymiya ngi nii ci téeram bi mu tuddee Minhaj, ci volume 8 ci page 416. Nee na kama fil xadis rawahul Buxaari. Mu ngi bëgg a ihaam nit ñi que ne imaamul Buxaari riwaaye na ko benn, waaye ñëpp xam nañ ne imaamul Buxaari moom Ibnu Taymiya dafa gëm ne kullu ma fihi saxiixun. Kon mu ngi bëgg a ihaam nit ñi ne xadis bi xadis bu wér la. Ñaar, kon lii moo nekkoon danger bi. Xam nga mën nga wax ne nit ki dafa juum bu fekkoon dafa askan xadis bi koo xamante ne tënkul boppam ci shurutu sixa. Mën nga wax ne nit ki dafa juum yem foofu noonu bu fekkee ne loolu duwul aadaam bu mu tàmm di def, waaye Ibnu Taymiya lii duwul benn yoon la ko am. Kon askan saxiixul Buxaari wala askan imaamul Buxaari mbir mi mu jaradi nga askan ko imaamul Buxaari danger la. Waaye ñaareeli danger bi mooy lan? Xadis bi mbokk yi duwul saxiix, xadis bi duwul daif, xadis bi mawdu la. Te mawdu bi ci gën a bon mooy Ibnu Taymiya moo sos xadis bi. Lii moo gën a dangereux ci mbir mi. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. Man munu bu ma doonuma am problème bu doon Ibnu Taymiya dafa indi xadis boo xam ne daif la, waaye mu ngi ci yeneen téere, mu ne Buxaari, mu ne Abu Daawuda moo ko riwaaya wala Tirmisi, boobu njuumtee azu la. Loolu dal na sax Ibnu Hajar al Asqalaani mi nga xamante ne mooy xaafizu dunya. Même ci Bulughul Maram am na xadis yu azu ay borom xam-xam yoo xam ne génnewuñ ko, waaye loolu askanu ko Buxaari, askanu ko Muslim, kenn ci borom xam-xamu sixa kii sunanu sitta, sunanu arbaa yi la ko askan. Loolu njuumte azu lañ koy tuddee. Loolu dina dal bépp borom xam-xam. Ñaareel bi, xadis boobu mu indi am na, bal dafa nekk daif rek moo tax. Mais Ibnu Taymiya xadis bi amul, moom moo ko fent, maanaam moom moo wadu xadis bi. Ibnu Taymiya waddaa la, moo wadu xadis bi, yemul ci askan ko Buxaari mu askan ko Abu Darda, yemul ci askan ko Abu Darda mu askan ko yonentu. Ñetti sos la fi Ibnu Taymiya sos: sosal Buxaari, sosal Abu Darda, sosal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Te xadis bi man gisuma ko ci benn téere bu jiitu Ibnu Taymiya. Léegi nan la ñuy def? Léegi yow dem nga indi benn xadis ne Baye Niass radiyallahu anhu dafa indi xadis boo xamante ne nii xaw ma daf ne sunanul Daaru Qutni ñoom ñoo ko moo ko riwaaya, xadis bi nekku ci sunanul Daaru Qutni, buñ la ko génneelee nga dugg ci tariqa Tijaan. Di la wax ne d'abord tariqa Tijaan soxlawu la, soxlawul ku dul yow.
Waaye ñun nangu nañ ne Baye Niass mën naa juum ndax duwul maasum. Benn ñaareel bi mooy téere ba nga ko jëlee, Baye Niass sharxa la doon def, Murxafatul Xutta, maam Xalifa moo ko bind, Baye sharxa ko. Jamono Baye mooluñu téere bi, kon jotuñ koo muraajaa ak yooyu noonu yépp. Ginnaaw Baye lañ mool téere bi, ginnaaw 20 at wala 30 at après ba Baye duggee ci biir suuf, ci lañ doog a mool téere bi. Baye Maamun moo ko mool. Alors kon du moment que ñun suñ sëriñ joxuñ ko isma, xam nañ ne njuumte mën naa am ci téere. Loolu muy benn. Ñaareel bi mooy xadis bi Baye indi, xadis bi am na ci téere yi, am na ci Shu'abul Iman, am na ci yeneen téere. Bal njuumte yi azwu la fa Baye def ne Daaru Qutni moo ko riwaaya, mais Daaru Qutni riwaaya wu ko. Kon Baye mucc na ci li Ibnu Taymiya def, mooy sosal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Baye sosalut yonentu bi, Baye fentul xadis comme ni ko Ibnu Taymiya fentee. Xadis bii Ibnu Taymiya moo ko fent, bii néeg Ibnu Taymiya la jógee. Amul, man gisuma benn téere xadis bu jiitu Ibnu Taymiya bu ko bind. Mais xadis bi Baye indi, gis naa téere xadis yu jiitu Daaru Qutni sax yu ko bind. Kon maanaam bu ma mënee wax, xaw ma lan la, wadu bi du wut wadu, du wut xadisu Baye, xadis bi xadisu yonentu sallallahu alayhi wasallam la. Léegi bu fekkee nag Baye bind na téere te ñun waxuñ ne Baye maasum la, ñun waxuñ ne Baye xadis bu mu xamul duwul xadis. Léegi xaaral ma tegal la ngeen dégg yéen li ngeen di wax ci Ibnu Taymiya, ngeen xam fan la suñu wuute nekkee ak yéen. Ni ñu jàppee Baye ak ni ñu jàppee Ibnu Taymiya, loolu moo wuute. Ma ne ma tegal la loo xamante ne nii yéen nun ngeen jàppee Ibnu Taymiya, wax nga ko ci sa làmmiñ, nañ la déglu.
Lu tax nga war a tey ak war a dal mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, al imam az-Zahabi dafa wax ci moom wala mu nettali waxu ñeneen ñoo xam ne dañu daan wax ne kullu xadiisin laa yaarifu Ibnu Taymiyata fa laysa bi xadis. Bépp xadis boo xam ne Cheikhul Islam Ibnu Taymiya xamu ko, loola du xadis.
Ok, wax nga ko ci arab, firi nga ko ci wolof. Mbokk yéen a ko déggandoor. Maanaam ñoom bët bii la ñuy xool Ibnu Taymiya, mooy bépp xadis boo xam ne Ibnu Taymiya xamul ko rek duwul xadis. Ñun waxuñ loolu ci Baye Niass de, ñun dañ ne Baye doomi aadama la, Baye boroom xam-xam la, waaye Baye mën naa juum, looloo tax ñu noppalu. Waaye yéen da ngeen ne Ibnu Taymiya xadis bu mu xamul du xadis. Léegi ñu indi leen xadis boo xam ne Ibnu Taymiya moo ko sosal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, te yonentu waxoon na ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Lii mooy problème. Ñun buñ gisee njuumte ci téere Baye, aslan nangu woon nañ ne mën naa juum. Bu Baye juumee ci xadis, aslan nangu woon nañ ne mën na juum. Waaye yéen da ngeen da wax ne lu Ibnu Taymiya xamut loolu du xadis. Léegi nag ñu indi leen loo xam ne sosal na ci Buxaari, sosal ci Abu Darda, bi gën a rëy mu sosal ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, te xadis bi amul ci benn téere bu mu ko jëlee boo mën a waxee ne dafa juum ci azwu bi, moom moo fent mbiru boppam. Nga ñëw di ko comparer. Man bi ma la déggee ngay wax tey naan da ngay ñëw pour tontu Baye Niass Ashii ar-Rafidi, damaa foogoon da ngay génnee xadis bi ci Buxaari. Maa ngi doon toog di la déglu xaar pour nga génneel ma ko ci Buxaari, waaye ma gis ndekete yow da ngaa jaar feneen ñëw naan ma sa sëriñ indi na lii. Ñëwaguñ ci li sama sëriñ indi. Sama sëriñ lim indi xadis bu am la, bu jiitu juddoom, jiitu ay juddu maamam ak ay baayam. Yow sa sëriñ xadis bi mu indi lu ko jiitu amul, moom moo ko fental boppam. Nga bëgg leen a comparer. Alors ñoom yemuñ ci li ñuy wax nii. Boo demee ci téere bi tudd al uqudu duriya fi manaqibi Ahmad Ibnu Taymiya, dinaa dugal photo bi léegi, dañoo wax ne yaa aaliman bi nuqulil fiqhi ajmaiha anka tuxfazu zallatin kama zakaru. Ñu ne Ibnu Taymiya, yow mi nga xamante ne yaa xam mboolem toxalinu fiq yi, ndax yow la ñuy wax ne yaa juum. Maanaam pour ñoom Ibnu Taymiya du juum. Looloo tax buñ leen indi leen njuumte Ibnu Taymiya muy rëy ci yéen, waaye ñun pour ñun Baye Niass dina juum. Te encore une fois xadis bi Baye Niass indi am na, Baye sosut xadis, Ibnu Taymiya dafa watu xadis. Léegi kan moo gën a rëy ci misaan? Maa ngi leen di xaar ba léegi.
Sama question pour yéen mooy xadis bi génneel leen ma ko. Xadis bi Baye Niass indi mën nañ koo génnee. Sunanu Daaru Qutni bi ko Baye Niass askan njuumte la, mais xadis bi am na ci yeneen téere. Kon Baye problème mu azwu la am, comme ni ko Ibnu Hajar di amee, comme ni ko keneen ak keneen di amee. Mais Ibnu Taymiya problème mu waddu lañ koy tuumaal. Lii lañ leen wax nag, du ngeen ci fekk suñuy sëriñ. Waddu xadis, fenal yonent bi, sosal ko loo xam ne waxut ko nga ne wax na ko, lii lañ leen di tuumaal yéen. Bokkut ak loo xamante ne danga naan mu ngi Dakar fekk jamono jooju mu ngi Saint-Louis la jógee. Bokkul. Il faut ngeen xam li ñuy wax bu baax a baax, ngeen mën cee discuter. Te balaa ngeen di ñëw di laajte, ngeen tontu ci li ñu leen laaj ba pare. Depuis janvier laa leen laaj xadis bi, ngeen toog ba mois de juillet indil la ma tontu lu di ma indil beneen laaj. Da ngeen may tontu ba pare xanaa. Maa ngi jégalu, dama xawoon naa am appel. Wax jaa ngi nii ci al uqudu durriya. Nee nañu Ibnu Taymiya, yow mi nga xamante ne yaa xam mboolem toxalinu fiq yi, ndax yow la ñuy wax ne yaa juum. Kon ñoom dañoo jàpp ne seen sëriñ bi du juum, dañoo jàpp ne seen sëriñ bi maasum la, dañoo jàpp ne seen sëriñ bi lu mu xamul luut xadis. Léegi seen sëriñ boobu noonu sosal yonentu bi ab xadis, fent xadis, xadis boo xamante ne moom moo fent raawi boppam, moom moo fent muhaddisu boppam, moom moo fent muxariju boppam, teg xadis bi ne yonentu wax na ko ba pare dugal ko ci Buxaari yi, te loolu moo ci gën a xatiir. Mu dugal ko ci Buxaari yi bëgg a wane ne kullu maa fi saxiix saxiixun, kon xadis bi saxiix la, te xadis bi waddu la, mawdu la. Te waddu bi ci gën a yéeme min Ibni Taymiya la jógee, min Ibni Taymiya la xadis bi jógee, jógeewul ci téere mawduwaat yi nga xamante ne boo ko peut-être boo ko fekkoon ci téere Ibnul Jawzi wala Ibnu Hibbaana wala ci yeneen mawduwaat yi nga ne ah, Ibnu Taymiya xëy na daa xamutoon ne xadis bi mawdu la, mu fa woon ne saxiix la moo tax mu indi ko. Mais moom moo sos yëf boppam. Mu ngi mel ni tey jii man ma ñëw rek ne wal iyaazu billah, yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na 2018 demi-finale coupe du monde France dana dóor Belgique. Loolu man maa ko watu, fekkuma ko ci benn téere. Mais bu ma indee benn xadis ne par exemple awwalu ma xalaqa allahu wala nangam ak nangam, yonentu wax na ko, ñi fekk ne xadis bi mawdu la, kon problème bi duwul ci man. Am na ci yeneen téere, xëy na sama xam-xam moo gàtt ci xam ndax xadis bi mawdu la wala xadis bi saxiix la. Mais bii dama fent sama duuru bopp askan ko yonentu. Loolu la seen sëriñ def yéen, bokkut ak li nga xamante ne moom nga ñëw fii di tuuma. Kon encore une fois mbokk yi, Omar Mbaye di la wax rek ne li Baye Niass def dara nekku ci ñun, dara nekku ci pour Baye. Baye njuumtey azwu la comme ni muy dalee ku nekk. Ñun taalibe mi nangu woon nañ ne aslan mën na juum, kon amuñu problème. Téere bi mooluñ ko ci jamono mu muraajaa ko, gis axtaa yi ci nekk mu génnee ko, kon amuñu problème. Mais yéen seen téere sëriñ bi da ngeen koo mool, te bi ngeen ko moolee waxu leen ne xadis boobu mawduu la, waxu leen ne seen sëriñ bi duural na yonentu bi, waxu leen ne xadis bi amul, da ngeen koo mool noppi ci. Lii mooy problème yi. Ba pare yéen seen sëriñ bi da ngeen a waxoon ne du juum, seen sëriñ bi da ngeen a waxoon ne xadis bu mu xamul du xadis. Kon coow li lu fi jara ekkati dana amul. Ba léegi encore une fois maa ngi xaar na ngeen ñu génneel xadis bi bu ngeen ko mënee. Ibnu Taymiya sosal na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ab xadis boo xamante ne ni kenn mësta dégg xadis boobu lu jiitu Ibnu Taymiya di juddu. Man kazaba alayya mutaammidan nag falyatabawwa maq'adahu minan naar, xadis mutawaatir la, yéen a ma gën a xam. Li leen war mooy ngeen teg benn comité boo xamante ne bu ngeen ko mënee ngeen jënd ay kurus, sos benn comité di jéggalul, di istigfaaral Ibnu Taymiya, di ko jéggalul njéggal Yàlla, parce que bu dul loolu ngeen taxaw na ngeen koy jéem a layal, day gën a sonn. Toll nii seen rabitaat yooyu ak seen majmuwaat yooyu, jéem leen na ut ay kurus yu bëree bëri, ngeen séddale ay limu istigfaar ngeen def pour Yàlla jéggal ko. Bu dul loolu du baax ci moom. In uridu illa lislaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, walhamdu awwalu daawana wa axiruha, alhamdulillah min xiin ila xiin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.